Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo waat ak yéen, mbokk yi, ngir fas yéene bégalante ak yéen ci wàllu làmb. Bu ngeen déggee fas yéene bégalante ak yéen ci wàllu làmb, dañoo jëm ci bés bu mag, muy bésu le 24 juillet. Ñu ànd ceeg Ndiaye Production. Fallou Ndiaye yàgg nañoo woo ci bés bu mag. Fallou Ndiaye yàgg nañoo woo ci bés yu neex, rawatina bésu le 24 juillet. Mor Kankang, Alioune Seye Junior rek doy na journée. Waaye Fallou Ndiaye yemul foofu, mu indil ñu ki nga xamante ni moom mooy Dame Sène ak Tonnerre, di combat boo xamante ni combat bu am solo la ci wàllu làmb. Tey nag Tonnerre la ñu fekk si fii ci Pikine mbooloo, fas yéene am ak moom waxtaan ci naka lay waajalee bés boobu noonu. Tonnerre, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, képp ku si nekk sa tur ak sa sant. Di leen nuyu yéen journalistes yi, xam ne sànq ba léegi yéen a ngi bàyyi seen yitte yi toog fii di ma xaar. Di nuyu Fallou Ndiaye, di ko sant, di ko gërëm, di wax ni ku baax la, ku ñàkk ki ñaan la. Di nuyu tamit sama adversaire ak mbër yi bëri si journée bi yëpp, sama rakk ñoom Papa Dia, ñoom Mor Kankang, ñoom ñëpp maa leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wër, may ma wér ba bis ba ñu neexal bis bi, incha Allah.
Xam nga bés bi ngay bëre, xam nga adversaire bi ngay bëre, Dame Sène, yàgg naa dajji ay paquet, waaye nee na paquet bii foog mu dajji ko parce que yoonu làmbam la te daf ci fas yéene wane boppam.
Waaw, loolu waxu mbër la rek. Tey jii am na paquet yi neex daaji, am na yoo xam ne neexu la daaji. Man ko ku ma xool xool Dame Sène xam ne paquet bi du neex daaji, te nee naa ko doo daaji, te soo jugee si man sax góoma nga gaaw a daaji, parce que naa la daaji, man maa koy daaji instant bi, moom du daaji, waaw.
Ci digganteem ak Nandi Fall la jóge, bëri fa bëri bu rëy, daan fa jël bu rëy, def fa exploit bu doy waar. Est-ce que seetaan nga combat am boobu?
Waaw, man si victoire la jógee, man si victoire laa jógee, parce que daan na Nandi Fall, man ma daan laay Pythagore, comprendre nga, ma daan Tidiane Faye, ñi ma daan ñëpp avec ay manière laa leen daanee. Kon moom technicien la, man technicien la, te boobaa làmb ji def naa ñaari technicien su fekkee ñoo ko sekk, boobaa dina neex, dina xumb, waaw.
Lan moo tax nga bëri laay Pythagore, am ca ndam ba pare wàcc jël Dame Sène?
Waaw, xam nga ñun ñoo war a mun a mayante sens. Dame Sène pour dafa prouver, ma xam ne war naa mën a bëreeg moom. Mbër la comme yeneen mbër yi. Su ma toogee fii di xaar Samba wala Demba pour ma bëre du yomb. Loo tax ma jël ko pour wane sama bopp. C'est kon cuuna la wala yaa fusu, du ma ko jël, mais li mu nekk jàmbaar moo tax ma woon ko, ma jël ko pour wan na ko seen ak jàmbaar, waaw.
Sa première sortie fii ci arène nationale, est-ce que xam nga arène nationale bi? Parce que gars yi nee nañu, amateur li ci ëpp ñoom nee nañu arène nationale bi yàgg naa ndax naanaan ndax suuf sa boo liggéeyul dëgg mën na laa nax.
Waaw, ñun moom loolu jaaxaluñu quoi, parce que ñun mbapat nañ, bëri nañ suuf, suuf lañuy entraîné, kon loolu jaaxaluñu. Ñun daal làmb amul benn bis boo xam ne dina ñëw jaaxal ñu, te am plus suñ ko bëriwoon si tapi sax loolu jaaxaluñu. Ñun ay naanaan lañ, tagguñu suñu bopp nag, mais ay naanaan lañ, ay jàmbaar lañ, waaw.
Amateur dañuy xaar combat bu neex sa diggante ak Dame Sène. Est-ce que combat bi mën nañ ci xeex, xaar xeex, mën nañ ci xaar bëre?
Parce que dana bëri dóor mun na jeexee fu nekk. Làmb moom da ngay làmb trop, loo daj rek muy sa wërsëg. Danañ xeex, nañ bëri ma maag Dame Sène, incha Allah, parce que ñaari jàmbaar lañ. Foofu ñu wane lu amateur yi namoon si ñun wala li amateur yi doon xaar si ñun, foofu ñu wane ko ñu ñaar. Kon incha Allah nañ ñaan Yàlla bu bis ñu xeex, ñu bëre. Comprendre nga, am na ay wax yum cabaxal nag, yooyu waxu mbër la rek, di cabaxal, di sàcc, di wax, mais soit bi ne prix ba tëj géew bi, comprendre nga. Boobaa nañ xam kan mooy jàmbaar, waaw.
Ku ne xam na ni Tonnerre Yëmbal la dëkk, waaye ñëpp ci biir Pikine mbooloo lañ ko xamee ci bi mu débuté ba léegi. Est-ce que Tonnerre pare na pour ànd ak 200% bi ci combat boobu?
Waaw, 200% bi, combat boobu ñoom ñoo ko jël en charge sax. Combat boobu lépp lu ci war ñoom ñoo koy def, parce que ñoom seen waaw rek laay déglu, comprendre nga. Ñun tey lundi la, lundi dañuy def ay ateliers yu ndaw, mais mardi ba vendredi dañuy dem géej. Ñun Pikine, ñun 100% bi yëpp dañuy dem Pikine, wane fa jom, wane fa fulla. Te bu bis baa di nga xamante ni ku war ñee wàcc ko, loolu loo warati du la saf, waaw.
Toog bi nga toog lu yàgg bëriwuloo, loolu amul dara lu muy def ci Tonnerre?
Man boo ma gëjee bëri yàggul, boo ma gëj daanee laay Pythagore ak léegi yàggul. Thiès yàggul.
Maanaam fii ci Dakar.
Non, fii si Dakar tamit loolu tamit du dara, loolu du dara. Ñun ay naanaanu bërekat lañ, ay jàmbaar lañ. Bis du ñu dépassé, bis du rëy si ñun, du ñëw si bis ba ànd ak pression. Dañuy yàgg nañoo bëre, xam nañ baax li ñuy def, waaw. Di ñaan Yàlla rek bis boobu Yàlla may ñu wér rek, waaw.
Tonnerre, yaa ko jiitu ci làmb, yaa jiitu saa ci Dame Sène muy xale.
Dame Sène.
Ñu gis ne fan yi xale yi ñu ngi ñëw ci mag ñi di bëre ñoom. Am na sax ñu ne combat bi sa combat capital la, moo lay defar wala mu gën la tardé ci làmb, parce que waroon nga sori fii ci làmb. Lan nga ciy wax?
Waaw, loolu dëgg la, jaama ko pexe Yàllaa ko dogalam. Mais Dame Sène incha allah dama koy daan. Ne ko moom sax di taxaw ak moom di lambi soo di jëmale fu kenn xamul di tardé amateur yi. Non, non, si c'est le travail qui paye. Man li ma instant bi li ma liggéey laa gis, damay ñëw jàpp ko daan ko jógee fa. Du ma fa nekk di léewtoo ak moom di guddeel amateur yi wala ñuy woo ay ñetti yoon ñeenti yoon.
Kon ça veut dire combat bi dafa am beneen motivation bu mu la jox.
Daa am fu ma bëgg a jëm, am foo xamante teg naa fa sama bët te incha allah dama fa ñaan Yàlla yegg. Kon incha allah ñaan ma Yàlla Dame Sène téye ma, ku dul Dame Sène sax du ma téye.
Léegi relance su Tonnerre, Tonnerre dafa jàpp ne daf ko war a jaarale ci xale bi mu nekk benn succès bu mag pour mu delluwaat place am wala motivation boobu nga am.
Waa xam nga léeg-léeg làmb da ngay gis ñun dañuy teel a bëre rek, mais làmb ji daanaka amatul xale. Gaa yëpp ay mag la, koo si gis mu ngi uuf sa sikki, mu ngi uuf sikki moom toog si. Loolu noonu du dara.
Mais jiitu bi moo tax ñu naan mag.
Waaw, jiitu bi loolu tamit du dara.
Grand contre petit. Grand contre petit.
Loolu day am si làmb, grand contre petit day am si làmb. Comprendre nga? Ay Bombardier moo jiitu Eumeu Sène si làmb. Loolu du si dara. Gars yi dañuy mayante chance rek. Te bis ba naa wax ni Dame Sène may ma ko chance, dañoo war a bëre rek, ñu war a bëre te dañuy bëre.
Différence de taille bi gars yi nee nañ moo la sut rallonge te moom loxo yi dafa neex ku ñeme xeex la.
Dame Sène ku mus a xeexal? Dame Sène musu xeexal kenn. Kan la mus a xeexal? Ay coroxo coroxo rek lay def, ay faxastalu daan la dem yoonam lay def.
Mais daam mën naa cordé, mën naa cordé, yàgg naa cordé.
Ah, waaye fii mbër bu mënul kor amul. Yow mii sax tey su la am rende super tooñoo nga kor ko. Mbër bu mënul kor amul, loolu du dara. Ñun yooyu noonu xëppal suñu moyen.
Yan wax lay cabaxal.
Non, moom ay wax yoo xamante ni kenn laaju ko sax lay wax te yooyu jarul wax. Dama bëgg a bàyyi ba daan ko pare woowaat leen expliquer leen li mu doon wax. Mais instant bi du pour moment quoi.
Ñoom ñu ne 3-0 ndax Sokh barki Dembo Ndiaye da ko Franc daan, te gis nañ Sokh bu ndaw tamit day bëre nga war a bëre, ñoom neen 3-0 Dame Sène.
Instant bi waaw. Waaw, Dame Sène du moom mooy yëngal. Trois xaw ma 1-0 xaw ma 3-0 de, mais du Dame Sène mii mooy dajji paquet bii. Paquet bii du paquet bu ñuy ñëw di dajji. Paquet bii day saf sàpp, day saf sàpp, day neex, day saf sàpp. Man du ma paquet bu ñuy dajji de. Instant bi
Aha.
waaw. Non, instant bi dama leen daa am fu ma teg sama bët te incha allah naa Dame Sène, naa daan Dame Sène dem ci kooku.
Ah, kookan?
Ah non, lamb yëpp dër bi la, lamb bu dul dër bi amul. Gars yi ñooy taafantaloo ay Pikine Parcelles, dër bi la, lamb yëpp dër bi la. Instant bi dama bëgg a daan Dame Sène, am na koo xam ne moom laa soxla, mu ngi si biir écurie wa jël ko.
Papa Sow
Non, mu ngi si biir. Non, Papa Sow moom góomuñu gaaw a bëriwaat parce que mu ngi jël âge quoi. Dama bëgg a daan jël franc, damay daan Dame Sène jël franc.
Jël Franc.
Waaw, loolu laa bëgg.
Ah, moom lay wax
En tout cas Pikine Parcelle bi ba léegi day continuer de.
Waaw, parce que moom nee na day daam paquet bu bees tàq boo xam te ni da koo classé ci néegam, te paquet boobu ba mu ko yàggee denc Tonnerre moom moo tax paquet boobu bu ko dajjee rek dangay xam ne bu bees la. Est-ce que di nga nangu mu bees?
Non, xamul woon ba xam man la koy dajee sax parce que moom avant combat bi taxaw dañ ne si lu nekk pour mu taxaw.
Ah,
Waaw, dañ ne si lu nekk pour mu taxaw. Ñun duñu ay ngaaga, ay nante lañ, ay nante lañ.
dangaa bëgg wax moo tëgg combat
Ñun xam nañ lépp, dañoo bàyyi noonu mu sedd rek. Xaw dinañ naa jour baa nag naa woon ne fii di yoon, fii du amul luy sedd fii. Bilaay walaay, fii day tàng jër te ini kooka la.
Comme ni ngeen di waxee ay dañuy xeex, dañuy samp jaaga.
Non, xëy na yaa ma xamul parce que c'est la première fois sax man maa lay doo gis, mais ñii xam nañ ma. Man lu ma wax dama koy def.
Nee na lu mu wax da
Man lu ma wax dama koy def. Lu ma wax incha allah su fekkee Yàlla lu may nangu ko, su bu jour baa dama koy def. Man damay ñëw wane fulla ak fayda, même suñu may daan sax damay wane jom. Ah, kan kii mun na téye boppam sama kaw? Moom mun na téye boppam sama kaw.
Non, dana mu ñëw arbitre sifflé moom mu téye boppam ndax yow di nga dem.
Waaye léegi kii mun na téye boppam sama kaw, kii mën naa koy diriger. Du fu mu téye boppam.
Yaay diriger combat bi.
Maay dem, maay ñëw, maay ma la yëkkati sama loxo.
Nga dóor ko mu daanu.
Déggool ma wax, kii du xeex, du bëre, du niil, du daan. Du niil, du daan. Moom ñëw rek xam présenté wu noonu rek dem fu xool fu nooy tëdd fa.
Mais
Mais Tonnerre,
Li ngay wax ni yomb na de, Dame
daam nee na comme
Tonnerre,
champion la de. Xaadim.
aca xaaj
Daam
bu ñu xoolee Dame Sène, ay champion ne ñoo nekk si ginnaawam, ku mel ne Papa Sow, Modou Lo, ay Franc, ay Gora Sock. Bu dee ak Papa Sow mu daan la su ma juumul, pour nga foog ne yomb naa
non, par avertissement du daanu dara, loolu du daanu dara.
Ah mais victoire victoire la rek.
Loolu victoire la.
Non, loolu daanu dara te parce que moom moo xaw a sooxantal combat bi, xuux mu tëdd gaan xam nga ba bañ a bëre. Loolu moom du daanu dara, mais maa ngi koy.
Waaw, léegi ñoom ñëpp ñu topp si ginnaaw Dame Sène, conseillé ko. Papa Sow xam na la bu baax parce que bëri ngeen. Est-ce que loolu tey pour nga daan Dame Sène dina yomb?
Mais Papa Sow ba mu bëre moom lu mu daj is na ko wax Dame Sène, du ko wax de.
Daam lu mu daj.
Li mu daj ak li mu fa fekk du ko wax Dame Sène mukk. Da koy sóobal noonu noonu da demal la loo fekk baax na, mais sans li mu fa daj wala lu ma fekk du ko wax Dame Sène mukk.
Lan la fa daj?
Moom xam na ah Papa Sow daanu ma di par décision arbitre la.
Ah mais victoire victoire la nag yow tamit Tonnerre.
Ah victoire victoire la, mais yooyu du victoire dara. Dama koy ñaanal su amee beneen combat Yàlla may ko ndam rek.
Ah noo ko amee baax na.
Mais ay Franc, comme ku mel ne Franc, ay Modou Lo, conseiller Dame Sène, est-ce que nga foog ne kooku dana neex a daan boole ko ak boole ceeg technique am moom Dame Sène?
Maanaam da nga ba wax ne loolu mën na ko déstabiliser ci combat bi.
Déggoo ma la. Yékini indi na mbër taxaw na ko daanal kii, ma ne ko grand barki Seydina ma kii du niil du daan, dama koy daan dem, dama koy daan romb la.
Moo Yékini yaa Yékini Junior,
Ma roi des arènes indi na mbër, Bombardier indi na mbër.
waaw, Yékini Junior
Man ay mbër bu mag moo la yor ak yooyu noonu, man concerné wu ma. Man li ma indi ak li ma entraîné ak li ñu ma waajal loolu laa yóbbu. Mais ay kii mbër bii moo ko indi, mbër bi moo ko indi, loolu amul ci làmb.
ak seen 100 %.
Yooyu yëpp ay stratégie la.
Léegi daal ñu nangu ne Tonnerre moom moo wax lii. Ay micro ngay waxee. Bu arbitre sifflé yaay dox ci kawam. Bu arbitre sifflé yaay xeex ak moom. Bu arbitre sifflé yaay bëreeg moom, yaay diriger ci combat bi. Loolu nga wax.
Teg si yaay daan, yaay daan.
Da teg si. Loolu nag man du ma ko wax. Waxal ak Dame Sène.
Man yow la yaay eggali, eggali ko, eggali ko yow,
Ah déedéet, yow waxal ak Dame Sène.
Mais Baye Balla,
eggali ko. Baye Balla,
Ah
Baye Balla,
Baye Balla moo naa la wax moo tali loolu.
teg ci nee na moom mooy daan.
Waaw
waa daam nee na mbër mos
Waaw, nee na.
incha allah.
koo diriger, ndax nee na xam nga gars yi dañ naan léegi làmb xale, moom neen leen boole yow xam nga ko te bu jour baax di nga xam ne lépp dëgg la. Est-ce que tey yow yaa ngi làmb xale loolu noonu, est-ce que slogan boobu gëm nga ko?
Non, fu mu toll nii gars yi fu ma dem ne ay xale rek lay entraîné géej ñi, ay xale rek lay entraîné. Man dama yàgg bëre, dama yàgg bëre, xam na ci làmb ak li làmb di laaj ma di ko jox. Ay loolu noonu ça ne me dérange pas, ay kii xale la wala kii mag la, non non. Bis bu nekk la muy laaj, bisu Dame Sène li mu laaj incha allah bu bis ba naa ñëw rek wane ko. Mais du ma ne Dame Sène xale la damay taxaw moom moo soxla wala moom moo kii, nu mu soxlaa victoire man nu ko raw laa ko soxlaa victoire.
Léegi ñu bàyyi la nga woote mobiliser parce que combat boobu promoteur bi daf ci am lu mu ci soxla. Mobilisation bu doy waar ndax combat yi léegi dañu seetlu na xale yi.
Mais Baye Balla, mu nga baal ma rek, avant loolu dañuy gis xam nañ ne Dame Sène bu ñëw Modou Lo ak ñoom kii ñoo koy indi.
Waaw.
Est-ce que yow mën nañoo xaar rek ñoom boo ñaar kii sa ginnaaw?
Waaw.
Ah booy ñaa
Ne dégg nga Xaadim li mu la laaj.
Mën nañ koo xaar, mën nañ koo xaar.
Nee na ñoom nee na buy ñëw Dame Sène buy ñëw ñoom Modou Lo, Franc ñoom ñoo koy indi. Est-ce que mën nañ xaar tey Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène indi Tonnerre?
dañoo mën bés
Dama ne la su làmb ji nekkoon parcelle biir parcelle, ah man yaakaar xaaruma ku ma indi, yaakaaruma ku ma indi. Suñ ma indee baax na, suñ ma indiwul baax na. Ñoom nag samay rax lañ, dañuy ñëw, comprendre nga. Mais man du ma ne Ama Baldé su ma indiwul du ma bëre, wala Boy Niang su ma indiwul du ma bëre, wala Eumeu Sène su ma indiwul du ma bëre. Tonnerre mun ngeen koo gis ci làmb mbëri indi ko, musula am. Damay demee sama jom, sama fulla, sama fayda, mais maa ngi ñaan Yàlla 200% bi yëpp bu jour ba ñëw accompagner ma indi ma.
daa am lu mu fàtte. Tonnerre, ñu gis ne yaa ngi Pikine mbooloo, mais am na mbër yu bari ku ci mel ne ay ñoom Cobra, ay ñoom ñëpp Pikine mbooloo lañ nekk. Gis nañ ni gisuñu leen fii, lan moo tax? Ndax dégg nañ ñooy Pikine mbooloo benn jour Cobra def na benn sort kër yi ni ngeen waroo dajale woo dëgg dafa des.
Defoon
Est-ce que loolu tamit du am lenn loo xamante ni ndax da nga gis kenn mooy ñëw wala ñaar, mën nañoo xaar tamit Pikine mbooloo def benn retrouvaille kon niñ defoon ci Cobra?
Non, parce que Cobra waroon na ñëw mais dafa xaw a feebar. Waaw, yaram bi mooy xaw a métti noonu rek. Mais Cobra sama rakk la, man maa ko indi si écurie bi. Cobra fii këram la, fii la amee lépp. Man loolu laay wax, man sama teraanga yëpp fii laa ko amee. Kon fii nii du suñu écurie, suñu kër la. Xaar ñu fi Samba, xaar ñu fi Demba. Ku ñëw dañ fiy fekk, ku dem dañu fi bàyyi. Cobra suñu rakk la, su wéree dina ñëw nekk si lim nekkoon. Di ko ñaanal Yàlla mu wér, Yàlla may ko ndam ni ci kanamam. Comprendre nga, loolu lañ koy ñaanal. Di ñaanal képp ku nekk écurie Pikine mbooloo wala képp ku nekk écurie Pikine sooy bëri Yàlla may la ndam. Mais fii ñëpp benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Fii bu subaa doo am foo sànni sa, foo teg sa tànk doo ko am. Lundi nag gars yi dañuy dem géej, géej sax laa bëggoon ñu dem, mais géej booy ñoo dul may nga def li nga bëgg a def, loolu moo tax.
Nga dëkk Yëmbal tamit, bien vrai que fii ngay entraîné, ban message ngay jox tamit waa Yëmbal le 24 incha allah?
Waaw, le 24 bi maa ngi woo waa Yëmbal, di si jiital monsieur le maire Ndaw Sané Naram Faxa Amadou Xot, maa ngi koy bégee.
ah bëlëb ndukuma.
Waaw, as Ndaw maa ngi koy bégee, di ko ziare, di nuyu Amadou Xot ne pour mu jàpp si combat bi ak Modou Mbenn, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga mobiliser wu jàpp si combat bi. Tafa Marina aussi tamit ñu ngi koy ñaan mu jàpp si combat bi ak grand soirée Ibou Diagne sama grand frère. Ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp ñi nga xamante ñoo ngi si doon jàpp, ay ñoom mo daam, ñoom Mbaye Seck, ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi si doon jàpp rek combat bi ñu gën see jàpp, mobiliser jënd billet yi, comprendre nga, loué ay kaar yu doy, ñu teel a dem, Yàlla may ñu ndam si kaw Dame Sène, ñu daan ko jël ba set wécc boo xam ne du ñu si am sax coono ñibbi si waat. Loolu lay ñaan Yàlla. Di lancer benn message ne Dame Sène bàyyil bàyyil TikTok bi ngay wër di wax, wax ji daa doy, bàyyil làmb ji jege si na ba pare, li nga waxee lépp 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 maa ngi koy dégg, te li nga waxee rek bu jour baa na nga ko jëfee. Loolu laa lay ñaanal Yàlla.
Nga promoteur
Waaw.
Lan ngay wax supporters yi?
Waaw, supporter yi, maa ngi leen ñaan ñu mobiliser wu teel a dem stade rek. Añi moom incha Allah dina teel a pare.
Non à la violence.
Non à la violence. Di wax Fallou Ndiaye moom kenn amul sa fay, Yàlla mi am sa fay, Yàlla na Yàlla fay, parce que Fallou Ndiaye mooy seul promoteur boo xamante ni di lay tëggal làmb, di la sonal, di la déranger, di la woowee, dinaan la nii ngay taxawee, nii ngay defee. Non, non, non. Fallou Ndiaye def naa ba mu tëggalee combat ba léegi ñaari yoon lañ déggante, démb ak jour bu may jox avance boobu lañ déggante. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na dem bay tëgg ay ñoom ay combat yi mag a mag a mag a mag si barke Seydina Mohamed, waaw.
Jërëjëf. Ah, jërëjëf mbokk yi. Kon bés baa ngi noonu, bésu le 24 juillet. Maa leen ko diggoon, Fallou Ndiaye moo leen ko diggoon, le promoteur numéro 1, comme ni ko Tonnerre waxee. Moom daanaan la ci wàll wi muy liggéey, te jeune la, xale la, doomu réew mi la. Kon ñu ngi ñaan amateurs yi ak supporters yi, ñun ñëpp ñu def benn say dem arène nationale jàppale ki nga xamante ni moom mooy Fallou Ndiaye ci bés boobu. Mbokk yi, ñu bégal leen ci wàllam. Am na yeneen surprise yoo xamante ni war na fa am, concert ak Thiat Seck ak yeneen ak yeneen yu doy waar.
Suba jàmbaar.
Fallou Ndiaye maa ngi leen di béggee suba incha.